Salut les amis, c'est Sylla. Tey nag damay ñëw ci benn vidéo bu gàtt rek pour que ngeen gaaw désactiver paramétrage yi may bëgg a dugg ci iPhone, parce que je pense pas que amal na leen njariñ te sa téléphone soxlawul muy xam say activité, fi ngay dugg ak fi ngay jaar, te en plus te utiliser sa batterie. Léegi pour désactiver, boo ñëwee réglage, nga dem confidentialité, nga service de localisation, nga wàcc ba ci service système, fii nga dugg. Yi activé wu yëpp tey utiliser sa batterie foo toll ba noppi amul la benn njariñ boo xamante ni c'est important. Kon mën nga désactiver yi yëpp. Am na nag booy bàyyi boo xamante ne mën nga koo bàyyi, parce que muy bii localiser mon iPhone bi, mën nga koo bàyyi parce que boobu sa iPhone réeré ci nga koy mën a gisee. Voilà, yëpp mën nga koo bàyyi. Surtout nag lii important aussi mën nga ko désactiver, parce que sa téléphone pour man soxlawul muy xam fi ngay dugg ak fi ngay jaar. Exemple, téléphone bi ma yor, activité am yëpp Touba Dakar la. Yow mi seetaan vidéo, boo duggee sa téléphone, dugg fii ma la wax, da nga gis sa activité yëpp, fi ngay jaar toute la journée, pendant un mois, 2 mois yëpp da la koy wan. Boo duggee Dakar, dana la wan fi ngay dem yëpp, heure ba nga fa dem ak heure bi nga fa jaar yëpp da la koy wan. Kon mën nga ko désactiver, nga ñëw désactiver ko. En plus nga effacer historique bi, comme ça kenn du xam yow say trace. Naka noonu aussi ci suuf, boo ñëwee analyse de l'iPhone aussi mën nga ko désactiver. Naka noonu tamit itinéraire bi aussi, bu fekkee ne soxla woo ko, mën nga ko désactiver. Bu fekkee ne soxla woo di dem fenn di aajo circulation xam fi ngay jaar, mën nga ko désactiver. Bu fekkee ne tamit da ngay soxla di voyager di xam fi ngay jaar, mën nga ko activer. Populaire à proximité aussi mën nga ko désactiver. Su ko defee lii yëpp boo ko désactiver, dana am durée de vie, sa batterie dana yokk ba noppi sa iPhone du xam fi ngay dugg ak fi ngay génn. Voilà les amis, kon à la prochaine incha allah.